Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Taxassantu bi zil izzati wal jabaruuti wa atasamtu bi rabbil malakuuti wa tawakkaltu ala alxayyi allazi la yamuutu. Allahumma isrif anna haazal wabaa wa qina sharra rada wa najjina min attaani wattaawani wal balaa'i bi lutfika ya latifu ya xabiiru innaka ala kulli shay'in qadir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon nag ñi dellu rek ci waxtaan wi ci biir kaamil bi. Tey nañu war a commencé ci watlu alayhim naba nuuxin id qaala li qawmihi yaa qawmi in kaana kabura alaykum maqaami wa taskiri bi ayaatillahi fa ala llahi tawakkaltu fa ajmiu amrakum wa shurakaakum ila axiril aaya. Yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam watlu na nga jàng yow Muhammad alayhim ci ñoom yéefari, na nga jàng, na nga leen nettali naba a nooxin xibaaru yonent Yàlla Noox jaar-jaaram. Loo leen cay nettali, na nga leen nettali id xaala waxtu wa waxe moom Noox li qawmihi ñeel nitam ña. Lan la leen wax? Nee na leen yaa qawmi, ee yéen samaw nit, in kaana ndem dafa nekk kabura di tiis, di tiis maqaami sama sax gi ma sax bu diisee aleykum ci yéen, wa tazkiiri ak waar gi nga xam ne maa ngi leen koy waar. Su dee loolu am na ci waar gi ma leen di waar bi ayaatillaahi ci kaawteefi sunu borom yi, man day lu mu tiis tiis ci yéen, man loolu man du problème ci man. Xam leen ni daal li am ba des mooy man tawakkaltu fàllalaayi ci Yàlla képp rekk dong tawakkaltu, ca laa sukkandiku, du ci keneen. Courage boobu mu am nag dafa am solo. Su dee ndax Noox koo xam ne woote na 1000 at yu manqué 50. Waaw, day wax. Ni nag loolu ma leen di woo ngeen bañ bu mettee ci yéen wala mu diis ci yéen, yàgg gi ma yàgg di leen woo, di leen waar, di leen fàttali sunu boroom, su demee ba diis ci yéen, xam leen ni man faalewu ma leen, fa alallaay ci Yàlla képp rekk dong tawakkaltu laay sukkandiku. Bu leen mettee nag fa ajmoo kon boole leen, dajale leen amrakum seeni man-man, wa shurakaakum ak seeni way bokkaale ña ngeen yaakaar, woole leen ñoom ñépp. Su ma topp laa yàkkun du nekk amrakum seenu mbir nag xummatan di nekk lu ñu nëbb aleykum ci yéen. Firal biral leen ko la ngeen di def, bu leen ko nëbb. Dajale leen seen man-man ak li ngeen di def lépp te bu leen ko nëbb. Su ma ax doo ngeen wéy, ngeen départ illee jëm si ci man, ngeen def li ngeen ma bëgg a def. Wala tunsirooni, bu leen muñani ko ci man dara, bu leen muñani ko dara, man faalewu ma leen. Dégg nga wax ji? Amoon leen nag fa in tawalaytum, ndeem da ngeen a dëddu ci waar gi ma leen di waar. Moo ne de fa maa saaltukum, laaju ma leen de, min ajrin ci waar gi ma leen di waar ngeen war koo gëm, laaju ma leen ci dara. Te itam in ajriya déet pay gi nga xam ne maa ngi koy am ci yoolu waar gi ma leen di waar, illa alallaahi, ndare bu dafa warlu sunu borom da ko warlu, ma nga ca Yàlla. Te man itam wa umirtu digaleef na ma an akoona ci ma nekk minal muslimina di bokk ci way womatu. Kon kay comme moom laaju ma leen ci dara, laaju ma leen ci pay, Su ma leen ci laajoon pay sax man ngeen ni intérêt ngi ci. Naka jekk wàllu Yàlla nag loolu da cee bare. Boo demee ci yenn téere yi ñi ngi wax ni jàngale di fayu, jàngale xam-xam di ko fayu dafa dagan, ñii ni dafa xaraam, jàngale di fayu dafa xaraam. Waaye boo demee ci risaala nee na jàngale di dagan, jàngale di fayu dagan na, waaye ka sartante ceeg mokkalu wala manu ka ngay jàngal. Waaye bu mënul rek kon lañ, kon mokkalul lañ lay fay daganul. Waaye boo demee ci yeneen téere yi, boo demee ba ci sarxa, ci fii ñu toll ci sarxa ruuxul bayaan, da nga gis ni jàngale di fayu am na ñu ni daganul, waaye ñi ni dagan na moo gën a bare. Su fekkee nag dafa dem ba nga xam ni li ngay jàngale ci diine yi gox boobu yow képp rek dong yaa ko fa xam, léegi soo obligé nga jàngale, dootul dagan nga ni fokk ñu fay ma ma door a jàngale, déedéet. Mais bu ko fi ñeneen xamee rek, bu fi ñeneen xamee dagan na nga jàngale nga fayu, waaye nag ñi ngay jàngal dañuy man, dañuy xam, mu door a dagan. Wàllu Yàlla wu ci gën a bare rek moom fokk nga doxal in ajriya illa alallah. Mu ni wa umirtu an akuna minal muslimin. Waaye nag xam nga fa kazzabuhu, ba mu wootee wax leen loolu yépp, Yàlla nii Yàlla naa waar leen, fa kazzabuhu dañ ko weddi. Fa najaynaahu ñu musal ko, waman ak képp koo xam ne maawoo ànd na woon ak moom fil fulki ci biir gaal ga. Am na ñu ne gaal ga 40 nit yu góor ak 40 nit yu jigéen ñoo ca nekkoon, 80 nit ak yeneen i janaaw ak yeneen i Yàlla bind. Wajaal naa ñu mujjal leen xalaa'ifa ñu way wuutu ca suuf sa, ñu war fee des bu ñi alak dee. Wa axrax naa ñu labal allazina gaaña nga xam ne kazzaboo weddi nañu bi aayatinaa ci nu kaawteef yi nga xam ne joxoon nañu ko noox ñu weddi ko, ñu ña ko weddi nag ñu mbugal leen. Waaye fan su toujours rek na ngay xool kayfa kaana naka lay nekke aqibatul munzarina, mujjug ñi nga xam ne ñoom lañ leen di waar, ñi ñuy xub ci seen ñàkk gëm, del xool toujours fa ñu mucc. Boo gisee Yàlla ne ko waxal histoire yonent Yàlla noonu, nettali ko sa gaay, nettali ko sa gaay, boo gisee mu wax leen ko mooy dafa bëgg ñoom ñu waaroo ci, waaroo ci mën a moytu mbugal mi, mën a gëm Yàlla. Waaye bu fekkente ni bi alquran waaroo woo ci histoire yi ci nettali, waaroo woo ci dara, waaru la ci, daanaka yow alquran moom dafa jaar sa nopp yi rek jàll. Bu ma baas naa topp ñu
Bismillah.
Ñu yónni ñun Yàlla. Bu nee ñun day màggal boppam, bu dee ñun day màggal boppam rek, waaye
Bismillah.
Bu dee ñun day màggal boppam, waaye Yàlla kenn la. Ñu yónni min baadihi gannaaw yonte Yàlla Noox, ñu yónni rusulan yeneeni yonent ilaa xawmihim ca seeni nit. Yónni waat nañ fi yonte Yàlla Ibrahima ciy nitam, ñu yónni waat fi yonte Yàlla Huud ciy nitam, yónni fa yonte Yàlla Saali ci aw nitam. Fa jaahum ñoom ñépp indi nañu seen nit ñooñee ñu yónni ci ñoom bil baynaat ci ay kaawteef, ci ay kéemaan yu leer nañ. Waaye fa maakaanoo loolu taxul ñu nekk li yoominoo pour ñu gëm. Bi maa ca laan kasa boo weddi noonu nañu bi ca loolee ñu weddi min xablu ci jëkk. La nga xam ña doon weddi, lañ doon weddi bu jëkk di yonente ya ba tax ñu duma leen ca weddi googee, ñoom bi yonent yi ñëwee tombeek ñoom ñu woo leen it taxul ñoom ñu gëm. Te waroon nañoo xalaat duma yi ñu duma woon ñu jëkk ñi ca ba ñu gàntoo tax ñoom ñu gëm pour bañ a dugg ci duma yi. Waaye nag dañoo kaste seen xol. Moo tax Yàlla ne kasaalika naka noonu nat baw noonu la kaste ala xuloobil mu'tadina ci xol wooy jëlgati ñi, du ñu mën a am mukk leeru ngëm Yàlla. Su ma baas naa topp nu yónneewaat min baadihim gannaaw demu yonent yële ma wax Muusa, yonent Yàlla Muusa wa Haaruna. Ñu yónni Muusa ak Haaruna, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Haaruna, Ilaa Firawna, ci Firawna lañ ko yónni woon, wa mala iihi ak kàngamam ya. Bi aayaati naa ñu jox yonte Yàlla Muusaa sunu kaaw téef yi, sunu keemaan ya di juróom-ñeent. Waaye fastakbaru, dañoo rëy rëylu, dañoo ngande ngande lànk bañ a gëm Yàlla. Wakaanoo ñu nekk xamanti nit mujrimina yu continuer ci seen weddi Yàlla ga, def ay bàkkaar. Waaye nag falammaa jaahum, ba nga xam ne Muusaa indil na leen alxaqu lay yu leer ya dëgg ga, alxaqu lay yu leer ya dëgg ga. Dégg nga fan la ko indi, fan la jóge? Min indina, mu jële ko ci ñun Yàlla. Xaaloo ca lañu waxe ni kiimaan yi Muusaa dindi day wax rek. Min indina xaaloo dañoo wax ne inna haasa, naka kii di wax, la sihirun, ak njabar la, njabar la, ab njabar la, mu biinun bu di aji bir dig njabar. Inna haasa, naka lii mu nuy wax nun, waxul la saahirun, la sixrun la wax. Kon dani lii ñu yont Yàlla Muusaa di wan ci kaawteef, yat weeg yi muy sànneeg yi muy dugal loxaam génnee ko muy weex ak yii yépp, la sihrun ak njabar la, mu biinun bu bir. Xaala daa di wax Muusaa, yont Yàlla Muusaa. Yàlla ne ataqooloona, yont Yàlla Muusaa ni moo ndax da ngeen di wax lil xaq ñeelu dëgg, lamaa jaakum ba nga xam ne dikke na leen asihirun moo ndaxu njabar, xaasaa day mel na lii. Xaala Muusa, yonent Yàlla Muusa moo ne attaqooloona mooy yéen ndax lii ngeen di wax lil xaq dafa ñeelu dëgg, lamaa jaakum ba nga xamee ni dikke na leen moom yonent bi nga xamee ni dikke na leen ak kéemaan yu bare taleer, asirun moom Muusaay wax na moo ndaxu njabar, xaasaa dana mel na lii. Mu leen walaa yuflihu du bég mukk asaaxiruuna way njabar yi. Njabar yi bu Yàlla ne duñu bég, kon fu njabar di bége? Njabar lu ko kiliyaaye wër wër, lu xaalis ba bare bare balaa dee mu xam ne du bég. Ak njabar, njabar Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xaaloo ñu ni yonte Yàlla Muusa gaayam yi may woone ko aji tanaa ndax danga nuy indil ay kaaw téef li tal fi tanaa ngir nanga nu delloo amma ca la nga xam ne wajat naa, amma wëlif ñu wacc fa la nga xam ne wajat naa fekk nañu aba ana sunuy bàyyi àllihi ca jaamuk loolee. Wataakoonu daal di nekk nag lakkuma, aha, yéen da ngeen a bëgg mu nekk lakkuma ñeel leen yéen ñaar Muusa ak Haaruna, da ngeen bëgg mu ñeel leen alkibriyaa u cër yu rëy te mooy nekk buur ci kaw suuf fil ard. Da ngeen a bëgg a yor nguuru Misra. Wamaa nahnu déet ñun ñi ngeen di convaincre bi mu'miniina nuy yàgg ba nu gëm làkkuma ñeel leen ñoom ñaar yéen ñaar, mun leen a fexe ba nga gëm leen yéen ñaar. Wa qaala daal di wax Firawun, Firawun leen ituuni indil leen ma, indil leen ma bi kulli saaxirin ci béppum njabar alimin bu di xamaakoonu njabar. Moussa dafa ni jaay ak njabar, ayco dugg leen ci dëkk bi, ci dëkku àll yi, fa fi njabar nekk na ngeen leen jëli indi leen ñu teew ci sama kanam. Léegi Moussa xam ne li muy jaay amul. Ah, ñii njabar ya nag moom fala ma jaa ba nga xam ne dikk na asaaratu njabar ya. Jabar ya ba ñëwee xaala wax nañu lahum ñee leen Moussa yonent Yàlla Moussa. Jabar yi ñii indi nañu mbaam, ñii indi ay buum, ñii indi ay yat, lu ne ñu def ko. Ñëw nañu ak seeni man-man. Firaaw naa ngi toog ak i gaayam, yonent Yàlla Moussa nga taxaw ne ak Haaruna. Moussa ne leen comme indi ngeen seeni njabar ak seeni man-man, léegi nañ def nii, imma benn an tulqiya ngeen sànni, sànni loof leen ngeen sànni, ngeen sànni seen yat yi. Su ngeen ko sànnee mu nekk jaan comme ni ma koy defee, ah walilahi alhamdu, comme daal yii ngeen yaakaar Ima benn an tulxiya ngeen sànni, wa imma wala benn nax nu ñun, an wa imma benn an naakoona ñu nekk nax nu ñun almul xiina di jëkk a sànni. Bu leen neexee ngeen jëkk a sànni, bu def seen kéemtaan, bu leen neexee ma jëkk a def. Ñu taxaw ñu ko sànnil. Musaa ni leen déedéet, alxoo sànni leen maa la nga xam ne antum yéen mul xoona ñëw ngeen pour sànni ko, ñëw ngeen pour sànni seen yet yeeg seen yéen sànni leen. Falama alxaw ba nga xam ne sànni nañu seen yet yaag seen buum yëpp. Xaala daa di wax Muusa, Muusa ni yéen ñi daal maa li nga xam ni jiitum dikkee ngeen indi ngeen bii ca loolee dal asiiru dëgg-dëgg loolooy njabar ga nag. Yéen ñi doon wax man njabar laa, yéen nag lii ngeen indi nag moo di njabar nag. Inna waaye nag inna laa naka Yàlla sa yubtiluhu léegi mu yàq njabar gi. Du yàgg. Arfu tanfiis dafa am, arfu tanwiis am. Sawfa ak sa ci grammaire dafa am. Sawfa mooy xarfu tanfiis, li muy wax day xaw a sore balaa muy am. Sa nag arfu tanwiis la, li muy wax léegi mu am. Mu ne inna laa naka Yàlla sa yubtiluhu léegi mu yàq seen jabar yi. Ñu daal di sànni seen yat, yat yi nekk jaan, ñi sànni seen yat seeni buum, buum yi nekk jaan. Te Moussa moom it loolu la na ma def. Ah, kon mbir mi day daal di mel na kon dañoo yem di garaat, ndax Moussa loolu la nar a def. Waaye yonent Yàlla Moussa rek ni leen nag inna laa daal naka Yàlla sa yubtiloo dana yàq lii ngeen di def, ndax inna laa naka Yàlla laa yuslihu du yëwanal mukk amalal mufsidiina jëfu way yàq ñi. Su ko dee way yu xequ daal di saxal feeñal allahu Yàlla alxaq dëgg ga bi kalimaat yi ca baatam ya mu te mooy baat ya mu diggante woon ak Moussa ne koy Moussa bu ragal yow yaay not yaay am ndam. Yàlla nag wan na ko loolee keroog jox na ko ndam la. Walaw kariha doonte nekk na al mujrimoona, walaw kariha doonte sib na bañ na Moussa am ndam, al mujrimoona def katu ñaawte yooyu way bokkaale ñooñu. Yonent Yàlla Moussa bu mu sànnee yatam, jàng ngeen histoire bi, yat wa nekk jaan lekk seen jaan yépp. Ñoom sànni woon nañu yat yi, sànni buum yi, am ci yoo xam ne dañoo jël ay këwsu diw ci godoro sànni ko ci naaj yi, bu tàngee day battar ñu ko. Ñii di dugg ci gimiñu mbaam gi, taxawal mbaam dugg ci gimiñ gi génne ca gannaaw, lu ne def nañ ko, kiimtaan bu nekk. Yonent Yàlla Musaa ni tekk rek. Waaye ba mu sànnee yatam laa ilaa seen lépp la lekk. Jaan ji mel na sax ba mu lekkee yëf yi dafa ŋaang wuti Firawna. Ba Firawna sax am na lu mu fa def fa mu toog, maanaam yëgatul boppam. Ku yëgatul sa bopp nag lu ne sa bopp mën na koo def, mën na la koo sant. Ñiy déglu ñooy xam li ma wax. Jaan ji Moussa jàppaat yatam mi mu nekkaat, mu nekk jàppaat jaan ji mu nekkaat aw yat wu mu nekkoon. Ñoom gisatuñu nag. Ah, ci xaaloo amana bi rabbi Moussa wa Haruna ba ngeen jàngoon ca lañu sar xollee nag njabar yi daani ñun kay gëm nañu Moussa mii, gëm na ni yonent la moog Haruna mii. Firawna ni aha, yéen da ngeen maa kompaloo, lii pexe mu ngeen nasoon la, lii la makkarun makkartumu fil madina, lii démb ngeen ko nasoon, nas ngeen ko bu yàgg ñëw fi, waaye da ngeen xam ni man maa fi nekk, naa leen rey, ñii dinaa dagg seen loxom ndeyjoor, dagg seen tànku càmmoñ, ñii dinaa leen salab, danaa leen salab mooy daaj, naa leen tànn daaj leen ci garab yi, wacci leen fa ba ñu dee. Waaye daal keroog ba Moussa defee noonu, fa maa amana gëmul li Moussa ñeneen ci Yàlla Moussa illa zuriyatun ndareb kuréel, ndara ay sët min xamihi yu jóge ca nitam ña moom Firawna, ala xawfin ñu gëm nag ak ragal, ci ragal min Firawna ca Firawna wa malaihim ak seen mbooloo ma. Lan moo lan la ñuy ragal ca Firawna ak mbooloo ma? Ragal nañu an yaftinahum ci ñu fitnaal leen, ci ñu mbugal leen, Ndax lan? Wa inna Firawna, naka Firawna laa leen ku ngandeer ku rëy rëylu la fil ardi ci suufu Misra. Égypte lañ boo lii Égypte la xewoon. Wa innahu naka luy mbir, wa innahu naka moom bokk Firawna la minal musrifiina, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo yàq suuf si, ñoo jéggi dayo, ñoo weesu fa leen Yàlla yem loo.
Déedéet, maa ngi direct laay def nii, def direct ci télé bi.
Yonent Yàlla Muusaa ñi ko gëm xaw nañoo tiit, ndax ragal nañu Firawna boom leen moo ñi mu àndal.
Ay 2 heures.
Waaye waxaala wax na Muusaa, yonent Yàlla Muusaa, ni yaa xaw mi yéen sama nit, in kuntum ndem nekk ngeen amantum di gëm gu ànd ak wóolu billaahi ci Yàlla, kon fa àlli ci Yàlla képp rek dong tawakkaloo ci ngeen di sukkandiku, in kuntum ndem nekk ngeen muslimiina di way dëggu ci seen wommatu gii. Wommatu nañ ba pare mu leen in kuntum muslimiina, kon da nga naan in kuntum ndem nekk ngeen yéen muslimiina di way dëggu ci wommatu gii ngeen wommatu ci man.
Waaw, du yàgg, du yàgg.
Fa xaaloo ñoom it ñu tontu Muusa ni ko àlallaay ci Yàlla moomu nga wax képp rekk dong tawakkal naa ci lañu sukkandiku. Ñu wàññi ko nag ñaan daa ni rabbanaa yoo sunu borom laa tajal naa Yàlla boo ñu def, Yàlla boo nu mucc mu jël fitna tan ñuy fitna li xaw mi lil xaw mi ñeel nit ñi alzaalimina ñe di way tooñ. Wa najjinaa Yàlla na nga nu musal, ñoom ñooy ñaan de, bi rahmatika ci seen mande minal xawmi nga musal nu ci nit ña alkaafiriina ñe di way weddi. Wa aw xay naa ñu deey ñun Yàlla ilaa Muusa ci yonte Yàlla Muusa wa aqiihi ak mbokkam moo mee di Haaruna an tabawwa a ñu wàcc ñoom ñaar, ñu jàpp ñoom ñaar li xaw mi kuma ñeen sin ne ñoom seen nit ñi ñoom ñaar bi Misra ci Misra bu yóotan ay néeg. Wàcc aloo Yàlla ne def leen bu yootakom seen néeg yooyu xiblatan muy seen palaasu jaamukaayu Yàlla. Xiblatan ngeen def ko muy place bu ngeen di jaamoo Yàlla. Yi bu ngeen ma dee jaam man Yàlla, comme amagu leen doole dee leen ko nëbb di ko def seen biir néeg yi. Waaye wa aqimoo na ngeen mottali, na ngeen saxal asalaatu julli yi, wa bashiri na ngeen bégal almu'minina jullit ñi ci ndimbal sunu borom bu mu leen di jox ci àddina ak bu ñu dee àjjana jën jëm, nañ leen ko wax ba mu leer. Wa qaala wax na Muusaa yonent Yàlla Muusaa ni rabbanaa yow sunu borom innaka naka yow Yàlla aatayta jox nga Firawna mu bon moomu wa malaahu ak kàngamam yooyu jox nga leen siinatan taar bu mat sëkk wa amwaalan ak alal ju bare lool fil xayaati ci dundu ga nag adduniyaa ga di aji jeex ak jeex ga di aji jege ak jeex, adduniyaa ga di aji jege ak jeex, fii nga leen ko joxe. Kon rabbanaa yow sunu borom jox nga leen loolu lii diloo ngir na ngeen na nga sànk an sabilika ba ñu réer ba ñu topp saw yoon. Rabbanaa yow sunu borom atmis Yàlla na nga marmaral, Yàlla na nga maasale, Yàlla na nga masaxu ala am waalim ci seen alal ja. Was dut te Yàlla na nga takk dëgëral ala xulubim seen xol ya falaa yu'minoo ñoom du ñu gëm xataa yaraw bañ jàkkaarloo rek ala saaba mbugal ma al alima ba di aji metti. Ñoom fekk mbugaluñ leen dumawul leen rek tax ñu gëm. Am na ci nit ñi ba léegi am na ñoon loo leen mën a sant feek duma ay duma àndu ci duñ ko ba duñ ko def. Loo leen mën a tere feek ay duma àndu ci duñ ko ba. Xaala daa di wax moom Yàlla ne xat ci dëgg-dëgg ujibat wuyóof na daawatukuma seen ñaan googu yéen ñaar, te Yàlla masaxu na seen alal ja soppi na ko def ko doj. Firaaw na taxul mu gëm ba ni mu labe. Yàlla nee na Muusaa ak Haaruna fastaqiima jub leen yéen ñaar, sax leen ci yónni gi ma leen yónni ba ma li duma jot ba duma jot ma duma ñee leen weddi. Waaye wala tatabiaani bu leen topp yéen ñaar mukk sabila lasina yoonu gaaña nga xam ne laa Yàlla mun a xamuñu ci lu ñu nekk, te mooy Firawna ak gaayam. Am na ñu ni am na 40 at di leen woo. Wajaabas naa ñu jéggale bi bani Israël giir bani Israël albahra géej ga, am ñu ni géej ga siwis la, fa at baahum topp ne leen ca jéggi ga Firawna ndax waaye nag la ca xew baaxul de. Firawna topp na leen wa junuuduhu ak lélam ba mooy soldaaram yi baaxayan ngir beew rek wa àddoon akuk nooneel. Ñaar yi rek a tax ñu topp Firawna fi Muusaa.
Muusa daw ak gaaye ba jub géej gi. Mu ni Yàlla, géej gi traversé nañ te Firawna jege nañu de. Yàlla ne ko yow yaay not, jël sa yat wi ci gàttal rek nga dóor ko ci géej gi. Mu dóor ko ci géej gi, mu nekk ay yoon. Muusa jaar ci ak i gaayam ba jéggi ca wàll wa. Waaye nag Firawna bi mu dawee ba ñëw gaayam yi dugg, Firawna dafa xaw a taxaw, xaw a hésité, ndax gis na ni lii ndox la woon, kon la ko def suuf na ci tee. Waaye nag gis nga Yàlla rek, xëy na bu Yàlla ne fexe na wax la, waaye Yàlla dugal na ko ci biir géej gi ci coobare. Hatta isa adrakahu, ba jot na mu Firawna moom bañoon ragaloon, lan moo ko jot? Alxaraxu lab ga. Xaala mu wax ne amantu, gëm naa, wóolu naa ne annahu naka luy mbir tey mbir, laa ilaha, amul benn buur, illa lasi, lu dul buur ba nga xam ne amanat, gëm na banu israila, giir banu israila bi ca buur boobee. Wa anaa man sax daal minal muslimina, bokk naa ci way womatuñu, jullit laa léegi. Dem bay dee wax lool. Am na ñu ni bi mu demee bay lab dafa naroon wax laa ilaha illallah, te bu ko waxoon day dugg aljana. Jibril daal di nëq ci ban bi, saañ ko ci gémmiñ ga, mu njuuy wax ja. Xam nga laa ilaha illallah moo gën a gàtt laa ilaha illa lazi amanat bi banu israila wa anna minal muslimina, gudd na torop. Waaye nag ñu ngi noonu. Ñu ne ko waaw yow daal alaana léegi dangay gëm, waxaat ci te ci dëgg-dëgg asayta moyoon nga sa boroom dëkk ca xablu la jiitu lii nga war a gëm, wakkunta nga nekk minal mufsidiina ci ñuy yàq diine ji ak suuf si. Fal yow ma tey gaa yi ba mu faatoo nag ba dee, am ñu ñëw ci gaayam naan Firawna kët deewul, ndax lii moom mënuta nekk. Yàlla nag daane waaw, comme yéen a ngi ci sikki sàkka, xaaral ne suuf si ni ndox mi génneel Firawna. Mu génne ko sànni ko ca tefes ga, mu ne fa dëng, mu ne suuf itam bu ko lekk. Yàlla ne ko nag fal yow ma tey yow Firawna nu najjiika, daañu musal la, daañu la musal bi ba da nekk sa yaram rek, yaram yi daañ ko musal ba suusa lekku ko, ndox ma lekku ko, li tàkkoona ngir na nga nekk nag aayatun, aayatan di kaaw téef di kéemaan li man ñeel gaaña nga xam ni xalfaka ñi ngi la wuutu nekk ci sa ginnaaw, ñu xam ni xel dee nga. Waaye inna kasiran naka ñu bare mina naas ci nit ñi la xaafiloona way sàggane lañu an ayatina wëlif di gëm sunu kaawteef yi. Bu dee léegi itam wa inna kasiran mina naasi an ayatina la xaafiloona. Wa inna kasiran naka ñu bare lool léegi la xaafiloona way sàggane lañu an ayatina wëlif di gëm sunu aaya yi alquran. Ñu baree bare dañ ko sàggane, gëmuñu ko. Wala xadd ci dëgg, giñ naa ni ci dëgg daal ba waa naa wàccee woon nañu gi bànni Israël, giir bànni Israël mu ba waa siddiqin wàccee dëgg, te mooy wàcce tiraanga, te mooy ca Saam ak Misra. Wa razaqnaahum, wër sa gëloon nañ leen mina tayyibaati ci yu tee yu neex ya. Waaye nag wa maxtalafoo, wuute wuñu de, bëggoon nañu ñu gëm, waaye ñoom ñu weddi. Xataa jaahum, bu dikki leen aleel mu xam nga ni anna inna rabbaka naka sa borom yax di dana àtte baynum seen diggante yawmal xiyaamati bis penc fi maa ca la ne kaanoo nekkoon nañu yaxtalifoona doon wuute gëm fii ca loolee. Yàlla ne fa in kunta ndeem nekk nga yow yonent Yàlla Muhammad fii sàkkin di sikki sàkka, xam nga ne bu ko waxee ñun lay wax waaye waxul yonent bi, waaye ndeem da ngay sikki sàkka mi maa ca la ne ansal naa wàccee nañ ko ilayka ci yow ci ay xese ak ay jàngat ak ay farata ak i sunnaak yu demee noonu, fas ali laajal àll si na gaaña nga xam ne yaqra oona jàngoon nañu ba pare alkitaaba Tawraat min qablika la li jiitu ngay ñëw ak alquran. Soo leen laajee daañu xam ni ñoom daañu la leeral ni la lii ñu lay jàngal ci alquran lépp dëgg la, ndax Tawraat indi woon na ni da nga ñëw da nga leen jàngal lu mel nii. La xadd ci giñ naa ci dëgg ni jaaka dikke na la al xaqu dëgg ga min rabbika gu tukkee ci sa borom.
Kon falaa tàkkoo nan na rikk waay bul nekk yow yeneen tibi di sikki sàkka minal mumtarina bokk ci ñiy déng déngi. Wala tàkkoo na bul nekk itam minal la si ne di bokk ca gaañal kasa boo weddi nañu bi ayaati laay ci kaawteef yi sunu borom bi. Fa su loolu amee kon de tàkkoo na da nga nekk minal xaasiriina bokk ci ñi way perte ëllëg. Ñooñ ñun la koy wax, waaye yonent bi amul lu muy sikki sàkka ci li ko Yàlla yónnee. Inna lazina naka gaaña nga xam ne xaqat dafa yellu, xaqat dafa war alayhim ci seen kaw. Lan moo war ci ñoom? Kalimatu rabbika, mbugulum sa borom. Ñoom laa yuminuuna duñu gëm. Walaw jaathum, bu dee bu doon dafa dikk ci ñoom kullu ayatin bépp kaawteef, xaat duñu tax ñu gëm mukk, xataa yaraw bañ jàkkaarloo ala saaba mbugal ma al alima ba di aji metti. Loo leen mën a wax ci kaawteef ak ci kiimtaan du tax ñu gëm mukk, ndare bu danoo jàkkaarloo mbugal mi tiim leen nara dal ci seen kaw. Waaw, falaw laa kaanat, ana lu teree woon mu nekk xariyatun ab dëkk, ah lan moo tee woon dëkk boobu amanat mu gëm la jiitu mbugal may di wàcc ci seen kaw? Ah su ko defee fa nafaaha da koy daal di jariñ imaanuha ak gëmam,
Côté yëpp kenn mënu ko seetaan.
illaa xawma Yunusa, ndare bu nitu yonent Yàlla Yunus ne ñoom Yunus woo na leen ñu weddi ko, mbir ma metti mu gedd ci waxin dem, Yàlla yedd ko mu delsiwaat woowaat leen. Bi mu delsiwaatee woowaat leen ñu gëm,
Waaw, ñaata la?
waaye ñeneen ñu ko fi mas a def ñu diglay tëkku mujj ñu gëm.
Ah, 64 32 96.
Waaye Yunus nag moom def na ko illaa xawma Yunus, ndare nit yonent Yàlla Yunus ne ñoom daal dem na Yàlla gedd dem ba ni ngeen ko jànge jën wa wan na ko la mu doon wax ci biiru jën waak histoire boobu jàng ngeen ko ba muccee ba delsiwaat ca ña mu doon woo ci ndigal sunu boroom, ñoom dañ koo gëm. Moo tax ma ne illaa xawma Yunus, ndar lu yonent nitu yonent Yàlla Yunus ña lamma amanoo ba ñu gëmee ñoom kasaf naa ca la ñu dindee, ca la ñu wuree, ca la ñu wuree asaabal xis yi mbugalum gàcca ma fil xayaati ci dund ga jeex ga di àddina, adduniyaa ga di aji jege jeex te mooy àddina, anhum ñu teggi leen. Ba ñu ñëw leen Yunus woowee ñu gëm, ci la Yàlla teggi mbugal ma ci seen kaw. Wa mataanaahum ñu yóbbal leen, ñu jox leen ay xéewal ilaa xiinin ba bañuy faatu, tàggoowuñu ak xéewal ci gëm gi ñu gëm yonte Yàlla Yunus. Bañ ko gëmee rek ca lañ teggi mbugal ma. Moo tax aaya bi mag ñi dañuy def su mbas amee dañ koy bind. Suñ ko bindee am na nag doxalin yu baree bare. Falaw laa kaanat xariyatun ba ca wa mataanaahum ilaa xiin, mag ñi su mbas daan am comme lii am COVID-19 bi ak yu mel na moom, Yàlla nañ ca dégg rekk doy, dégg ga sax ëpp nañ ca, te Yàlla na ko fi Yàlla jële. Mag ñi dañ daan bind aaya bii def ko saafara jox ko seen njaboot ñu di ci naan. Nee nañu ku ci naan jàngoro du la dal. Juróom-ñaari yoon lañ ko daan bind. Dañu daan bind faatiha benn yoon, bind aaya bi juróom-ñaari yoon, tëje ko salaatu ala nabi, jàmb ko def ko saafara, di ko jox nit ñi ñu di ko naan. Ku ca naan jàngoro bi du la dal. Sëñ Maodo santaane woon na ko, ñu defoon ko ca taayi choléra bu metti ba, waaye Yàlla musaloon nañu ci. Léegi nag nit ñi dañoo gëmatul ñaan, loo wax ñu ne ah, te ñaana nga fa mu nekkoon nag. Ñay ñaana nekkul fa ñoon, fa ñay ñaanoon bu njëkk nekkoon. Ñiy ñaan ñoo nekkatul fa ñay ñaan bu njëkk nekkoon, waaye ñaan ma nga fa mu nekkoon bu njëkk. Aay ba ñu daan bind mi ngi nii ba léegi soppikuwul. Benn waaye dani yéen daal seen papa yi ñoo leen gën a gaaw ñaan, parce que yéen daal yéen bu njëkk daal la ñaan gënoon a gaaw, la ñaankat yi gënoon a saf quoi. Ma ne ko waaw, dëgg la, dëgg la. Mu ni ñaankat yi nañ meloon bu njëkk, léegi melatuñ ko quoi. Ma ne ko dëgg la.
Ma ne ko mais itam ñañ daan ñaanal bu jëkk bokkatuñoo ñii ñuy ñaanal quoi, parce que ñañ daan ñaanal bu jëkk dañ daan yem, dañu daan yem, jël seen ñaan rek yem, set wecc sell. Kooko gën a yomba ñaanal ci alxuraan ku sellu. Waaye itam bu jëkk ñi daan ñaan dañoo sell. Waxuma ni ñiy ñaan léegi selluñu de, waxuma léegi ñiy ñaan léegi it selluñu. Ñiy ñaan ba tey ñi ngi sell seen kemtalaay kàttan, ñiy ñaanlu ñi ngi sell seen kemtalaay kàttan. Waaye nag ñu jëkk ñaa gën a sell nag, nañ ko nangu ñun ñëpp, ndax loolu mooy li am. Mi ngi noonu. Nee nañu daal ku ci naan 3 fan, bind ko saafara def ko naan ko 3 fan, jàngoro mbas bu mën a am dana la teggi incha allah. Yàlla ne walaw saa bu sooboon rabbu ko sa borom yow yonent bi la amana dana gëm man képp koo xam ne fi laa di nekk ne ca suusa kulluhum ñoom ñëpp jamian mboole seen. Afa anta mu ndax yow tukkiru da ngay forcer anaasa nit ñi bëgg leen a gëm loo te soobul sunu borom, xataa da nga leen a bëgg a forcer xataa yàkkoono ba ñu nekk moom i neen di way gëm. Ba maakaana nekkul jaaduwul li naf si ñeel benn bakkan, munta nekk li naf si ñeel benn bakkan antumina mu gëm Yàlla illaa bi isnillaahi ndare bu ci namm-namm ak sunu borom. Kenn mënul fexe ba gëm lu dul sunu borom moom la bëgg neex rek bëgg nga gëm nga daal di gëm, mais bu fekkente ni mii ni bëggul nga gëm doo mën a gëm. Waye jaalu Yàlla dana wàccee ar rëj sa mbas ma. Yàlla dana wàccee ar rëj sa mbas ma, mbugal ma. Yàlla dana wàccee ar rëj sa COVID 19 ba moom ngeen di wax nan corona la. Yàlla dana wàccee corona bi àll lësiine ci gaaw gaaña nga xam ni laa yaqiloona xeluwuñu xeluk settantal gëm aaya alquran. Ci ñooñu la koy wàccee. Ñooñu nag bu ko wàccee ci ñoom ba pare mën naa bañ a yem ci ñoom, mën naa law ba laawaale ku set wecc, ku baax, ku jub, ku mën a jaamu Yàlla. Waaye laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa ba ngeen jàngoon ci ginnaaw, ñax gu wow daal léeg-léeg mu lakk ba lakkaale gu tooy, léeg-léeg ñax gu wow lakk ba lakkaale faf gu tooy. Mu ngi noonu. Waaye nag boo nekkee ci àll ak daay tàkk jàppe fu ne nga bañ mu rey la, nooy def te nga yor almet, dangay taal geneen daay. Waaw, boo nekkee ci àll daay jàppe gauche jàppe droite wër la, amoo foo jaar, foo jaar daay gi rey la te mi ngi ñëw ak séegul, taalal geneen daay rek. Boo taalee geneen fi nga nekk googa tàkk dem, nga taxaw ca ñax mee daay gi di lakk te ak séegul, boolaa muy accès dana fekk nga taal tàkk ba sore, nga taxaw ca loola la nga taaloon mu tàkk wër la, nga dem doxee say soxla. Loolu nag ay wax la, loolu ma wax nii ay wax la. Kon daal moom boo la daay jiitalee daal nga yor almet, daay gi jàpp gauche droite fu nekk wër la, ñu naan tey mu dee fu muy jaar fu muy jaar, làmbal sa poos génneel sa almet taalal geneen daay rek. Waaw, bu googa tàkkee ba dem foofa àll lay doon, nga taxaw fa, geneen gi la waroon a lakk bu ñëwee day tàkk wër la, nga dem sa yoon. Loolu ay wax la. Waaye daal wa yaj'alu rijsa ala allazina laa yaqiluuna. Xul waxal yow yonent bi ni leen unsuroo muñandiku leen, xool leen maasa la nga xam ne fi samawaati mi ngi nekk ci asamaan juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar. Xool leen asamaan ak suuf li ci nekk ci kéemtaan yoo ñu mën a gëmee Yàlla. Waaye wamaa tux nii du jariñ tus ci yéen al ayaatu kaawteef yooyu, wan nusuru ak waare googu leen yonent di waar du ko jariñ, du jariñ tus An xawmin ci nit ñoo xam laa yu'minuuna na mu ñoo gëm Yàlla. Wa hal yantasiroona, ñoom déet ñuy mbuñe niku ci weddi googu ñu weddi yonent bi, dara du leen ca fekk illa misla ayaami lazina, lu dul lu mel nag bis ya nga bisi gaa ya nga xam ni xalaw wéroon nañu, demoon nañu min qablihim la leen jiitu woon yéen. Ñoom waruñoo xaar dara ci mbugal, waruñoo xaar dara lu dul la nga xam ne moo daloon ña weddi woon bu jëkk, muy ay duma rek. Xul waxal yow yonent bi ne leen fantasiru muñaniku leen mbugal moom duma yooyu. Inni naka man maa ko maa ngi ànd ak yéen, inni naka man minal muntasiriina maa ngi muñaniku ànd ak way muñaniku ni maakum ànd ak yéen ñu xaar ndi mbugal moom.
Ñu ngi ziar waaw.
Su ma topp nag bu mbugal ma ñëwee nu naaj ji daañu musal rusulanaa sunu yonente ya wallazina ak gaaña nga xam ne amanoo gëmoon nañu.
Ah, ah, d'accord, waaw.
Kasaalika naka noonu ñu leen musale xàqan ci dëgg, xàqan lu yellu la, xàqan muy lu yell, mbirum nekkam muy lu war ale naa ci ñun, nu naaj ji noonu la ñuy musale almuminina jullit ñi.
Bu ma paree nag dama am beneen atelier bu may def fii wetu kii nu mu wetu CNEPS bi.
Xul waxal yow yonente bi ne yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, in kuntum dem nekk ngeen fii shakkin di sikki sàkka min diini sama diini ji naan dëgg la am du dëgg, falaa abudu duma jaamu allazina ya nga xam ni taabudoona yéen a ngi koy jaamu min dooni laay ci taddu Yàlla, walakin li fi nekk nag abudu danaa jaamu allah Yàlla allazi Yàlla ma nga xam ne tatawafaakum moo leen di rey ci jël seen ruu yi, wa umirtu digaleef na ma an akoona ci ma nekk minal mu'minin ci way gëm ñi.
Waaw, am na ku ma fa war a jël 4 heures. Waaw, bu ma paree foofu kër ga laay dem. Xam naa bu waaw, 4 heures laa fay jóge. Waaw, ragal naa fii kër ga ay 5 heures laa fay jóge. Waaw, ay 5 heures, waaw. Du dox de, du dox de, déedéet, du dox.
Dégg nga, wa waxeef na ñeel ma wa waxeef wa an aqim wax nañ ni taxawalal bokk wajhaka sa jëmm ji li diine ñeel diine xaniifan ngay jeng jëm ci diine jeng wan gannaaw lu dul diine, wala tàkkoon na rikk bul nekk yow yonent bi, xam na ne du ko nekk de, minal musrikiina bokk ci way bokkaale ñi, wala taddo bul jaamu min bul wéetal min dooni laay ku dul Yàlla maa koo xam ne laa yan faw ka du la jariñ boo ko jaamoo, wala yaduruka du la lor boo ko jaamuwul. Fa in faalta ndeem def nga lii ma wax fay naka yow isan kon bu dee da ngaa jaamu koo xam ni du la lor ci bañ a jaamu gi, du la lor ca jaamu ga, soo ko defee mina zalimina bokk nga ci nga xam ni way tooñ lañ.
Démb xanaa laa ilaaha laa fa def, dama xam ne bu yow.
Wa in yam saska ndeem namm na laa laal laalale allahu Yàlla bi durrin ci lor, Yàlla bu la naree indi lor ci feebar ak ñàkk, falaa kaashifa déet jenn aji wuññi, déet jenn aji delloo la woo di ñeel lor googu wala ñàkk googu, illaa huwa ku dul moom sunu borom. Déggal wax ji, illaa huwa, Yàlla rekk ko mën a delloo. Kon boo déggee wax ji, Yàlla dana delloo lor bu doon ñëw, Yàlla dana delloo ñàkk bu doon ñëw, kon moom lañ koy ñaan mu delloo. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa la illa huwa. Wa in yamsaska ndeem namm na laa laale la allahu Yàlla, ndeem namm na laa jàppale moom Yàlla bi durrin ci ñàkk gum nar a indi ci yow ak feebar, fala kaashifa déet jenn aji wëññi, déet jenn aji yëkkati la woo di ñeel feebar boobu, la woo di ñeel ñàkk googu, illaa huwa lu dul moom Yàlla.
Waaw, kii bi da daa defar pare
Wa in yurid ka ndeem namm na la bi xayrin ci yiw, Yàlla bu la naree indil aw yiw, falaa raadda déet jenn aji delloo, déet jenn aji yëkkati li fadlihi ñeel ngëneelam loo lii nga xam ne moom la la nar a indil, kenn mënu koo delloo.
defar kii bi, waaw. Waaw, xam naa la, waaw.
Kon xam nga Yàlla dana bëgg a jox nit xéewal ci biir dogalam yi, mu boole ca xéewal gi waaju du ci jot ndax ak caay-caayam mu delloo ko. Dana indi nit wërsëg ba ak mu dagg ko, lépp ci dogalam la, mais ci caay-caayu waa ji la koy delloo. Yusiibu dana jotale moom Yàlla bii ci xéewal yooyu man ya saaw ku ko neex bi min ibaadi ci jaamam yi, Yàlla xéewalam yi ku ko neex la koy jox ci jaamam yi. Waxoo moom Yàlla alxafuur mooy jéggalaa kon ba, arrahiimu mooy yërëmaa kon ba. Xul waxal yow yonent bi ne yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, xat ci dëgg-dëgg jaakum dikke na leen alxaqu dëgg ga min rabbikum mu tukkee ci seen borom. Fa man ihtadaa ku jub jaar ci dëgg gi mu neex la nga jaar ci ba jub, fa innamaa xaman yahtadi jub na moom li nafsi ñeel boppam. Ndax su yoolu ku jub yow yaa koy yooloo yow mi jub, yoolu ku jub yow yaa koy yooloo yow ki jub. Waman dal la ku sànku fa innamaa xamal yaddilu sànk na alayha. Ndax lan sànku dumay ku sànku yow lañ koy duma yow mi sànku. Wama ana déet man bi wakiilin may koo xam ne dama war a forcer Aleykum ci seen jub googee. Du man la war. Woote rek ma ci war nag. Yàlla dane ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Du ñi nga bëgg ñu jub mu neex la rek, ñoom nga bëgg ñu jub ñu daal di jub ci saa si, déedéet, Yàlla rek moom lay neex mu jubal ku ko neex. Yow daal wa tabi na nga topp maa la nga xam ne yooxaa def na déey, def na yónnee aleyka ci yow mu jóge sa borom. Wasbir, muñal seenu lor yooyu ñu lay lor, muñal seen ŋàññ googu lay ñu lay ŋàññ, ñoom ñi jubul, ñoom ñi gëmul, lor yeeg ŋàññ yi muñ ko. Ku bëgg a jëm ci Yàlla danga ko muñ de. Loo baax baax baax, soo jëmee ci Yàlla say sikk yow la ñuy feeñal, sikk yi nga am mu nëbb dañ koy feeñal, yi nga amul ñu karee ko teg ko ci wet gi di ko wax. Waaw, wat yow wa tabi maa yooxaa ilayk, yow li la Yàlla sant rek nekk ci, wasbir te nga muñ rek. Loolu ñu lay jéem a naqaral. Gis nga koo gis mu jëm ci Yàlla, li ma la wax léegi rek, boo baaxee ñu ni ci kaw la baax da, waaye ak a bon ci biir, waaye yow mi bon ci biir bon ci bitti nag, at muñal rek xataa yaxkuma ba àtte allahu Yàlla, waxoo moom Yàlla xayrul xaakimina mooy ngën ji àtte waay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñàkk naa ko de.